Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanim TV, tey jii tombeek alxamis, tombeek le 15 juin 2023, tolleek 26 fan ci weeru digg wi, ñu amal conférence boo xamante ni bu nuy def fii ci daaray Naylul Awtaar ci njiitul soxna Ami Cissé, ñu di ko amal ren nag. Ñu mokkalal 18 xale, moom la ñu mokkalal fii ci daara ji, di ay jigéen. Ñu fas yéene tari fii. Li ci gën a kiimaane nag, am na ci koo xamante ni wallaay ndeysaan dañu koy delloo njukkal, di ko ñaanal, muy koo xamante ni ab jeeg la boo xamante ñi ngi ñaan alxuraanam Yàlla barkeel ko te kii ko. Te bii mooy ñaareel bi yoon boo xamante ni am na ñu fi génn ay xale 10 at ak 12 génn nañ fi, waaye ren génnewaat nañ beneen jeeg. Daaw jeeg génne woon nañ ko. Ñu ngi ñaanal soxna Ami, Yàlla sàmm ko te wéral ko. Mbokk yi, ren ni donc dafa tase kiimaan goo rëy gu ci am, dafa taseeg bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mamadul Muntaxa wax na nan jàng alxuraan, nanu jàng alxuraan. Ñu tasanteeg ñu organiser conférence boo xamante ni bu kiimaanel. Daaw yi tamit bi nga xamee ne jàpp nañ bis bi mu waroon a doon tamit, ñu amaloon ko. Bis boobu tamit ci la Serigne Muntaxa Mbàkke woote woon bis bi nga xam ne daf ko jànkanoon journée Cheikh Ibra, muy Sikrullahi. Boobu tamit moom la taseeloon. Ren jii tamit mu taseeg li nga xam ne moo di jàng alxuraan, te yooyu yëpp amu ci benn buñ ci programme yi. Dañuy jàpp ba noppi, ndax ñun lu mu néew ne dinañ jàpp lu mat weer ñu soog a kii loolu. Bu ko defee, bu ñu jàppee nag, ci biir jàpp googu ci la ñuy tombeeg jàpp sëriñ bi. Moo tax ñu wane ne lu nu nekk ak li soxna si nekk, ku nekk xam na ne am na ci ngërëmal Yàlla, tase na ceeg tawféexi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moom la sëñ Muntaxa de. Kon Seydina, ñu ànd fas yéene dugg nag xool daara ji, xool liggéey bi, wan ko àdduna bépp. Waxtu wi ñu toll, gis ngeen ne nit ñi ñi ngi wane ay xar yu rafet, ñenn ñi ñi ngi wane ay modèle, ay kuppati, ay mbubb yu nu ñaw, ñenn ñi di wane leneen, ñeneen ñi di wane leneen, ñiy bay pombiteer sax di ko wane. Moom nag ren mu fas yéene wane ay nit, ay doomu aadama yu mu produire, yoo xamante ni fekkul woon ci seen bopp dara. Tey mu sol ci kaamil bu alxuraan bi nga xam ne Yàlla moo ko wàccee te Yàlla moo koy wattu, moom mu boole ci ñi ko def. Kon tey ñun wane wuñu ay xar, waaye wane wuñu ay tiisi, wane wuñu ay téer, wane wuñu ay modd, waaye ay nit la ñuy wane. Kon bisimilah Seydina, nga woon ma xale yi.
Moom weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo. Ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo, Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
Soo dee xalaat li mu def ci kaw sunu dend bi, doo jukki naw. Moom rekk a sañ, moom rekk a gaw, mindeef yi Yàllay sun Boroom. Aka baax te sell te maanu, am xam-xam bu rëy bu ñu man la xam. Sunu sellaloon ñun ñépp gëm te gëm bi taw ñun ñépp lum.
Nanu maase sant ko, bàkk ko, màggal ko, booleeg bëgg ko, sellal ko, gëm ko te jokku ko. Ab jam dafay nangul borom, moo doy te wor, moo mante sañ, mooy bijjiwu aw ay mu jañ. Li mu xas dogal loole du dañ, kii mooy borom, kon moom du juum.
Li mu bind doy nanu xam ne
Inna nahnu nazzalna
bi ci ay
wàcce na ko wattu ko, moom téere bu wóor la.
Inna nahnu nazzalna waxu sun Boroom la, wàcce na ko wattu ko,
moom téere bu wóor la.
Inna nahnu nazzalna waxu sun Boroom la, wattu ko,
wàcce na ko moom téere bu wóor la. Inna nahnu
nazzalna waxu sun Boroom la,
wàcce na ko wattu ko, moom téere bu wóor la.
Bismillahi bi awnillahi fi baytillahi naylil awtar. Bismillahi bi awnillahi fi baytillahi naylil awtar.
Ñu tudd Yàlla, doore nu war la, tey ñu wayal la Naylul Awtar. Ñu tudd Yàlla, doore nu war la, tey ñu wayal la Naylul Awtar. Ñépp a ngi naan kaar, jub lanu def taar, ñun de sunu buta Naylul Awtar. Ñépp a ngi ñuy naw, teg ñu sa seen kaw, yaa ko waral yow Naylul Awtar. Yaa nu wanum njub, teg ñu saban njub, day nga nu abu kub Naylul Awtar. Jël nañu ndam la, donte sa jëf la, ñoo ngi njukkal la Naylul Awtar. Jëm nga ñu jàngal, yar nga ñu jàngal, ñun ñoo ngi màggal Naylul Awtar.
يمين.
Ñépp a ngi naan kaar, jub lanu def taar, doy nga nu ab taar Naylul Awtar. Ñépp a ngi naan kaar, jub lanu def taar, ñun nanu ab taar Naylul Awtar.
اعتدال. ثلاثة.
عليكم, yéen ñu teewal ñu, fa ahlan, marhaban bikum wa sahlan, yéen bégal ngeen ñu. Salaamullahi wa rahma alaykum, yéen ñu teewal ñu, fa ahlan, marhaban bikum wa sahlan, yéen bégal ngeen ñu.
Waxaat leen ko.
Salaamullahi wa rahma alaykum, yéen ñu teewal ñu, fa ahlan, marhaban bikum wa sahlan, yéen bégal ngeen ñu. Suñuy xol
يمين. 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 Ci kaw.
Waxal leen yamin.
Jaajëfal nañu leen te duñ dem mukk ci ñaanal leen. Suñuy way jël ñu jël ñu dugal ci daara, ñoom de sànkuñu ñu. Ajaajëf, jaajëfal nañu leen te duñ dem mukk ci ñaanal leen. Ku teew fii góor la baa mu jigéen, ñu ngi ñaan ñépp ñaanal ñu.
Yamin.
Ku teew fii góor la baa mu jigéen, ñu ngi ñaan ñépp ñaanal ñu.
Yamin.
Soxna Aminatu mi ko yar doon na saalihatu, yaram ñu, yow de yaay ki ko def ci ñun ñi tax nga bañ Soxna Aminatu mi ko yar doon na saali, yow de yaay ki ko def ci ñun ñi tax nga bañ naw.
Yamin. Yamin.
Fasukuran soxna Aminatu mi ko yar doon na saalihatu, yaram ñu, yow de yaay ki ko def ci ñun ñi tax nga bañ naw ñu.
Waxal leen.
Fasukuran soxna Aminatu mi ko yar doon na saalihatu, yaram ñu, yow de yaay ki ko def ci ñun ñi tax nga bañ naw ñu.
الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ginnaaw bu ñu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonentem bi Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, nuyu jullit bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñi ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii di jataayu Alquraanul Karim. Nuyoo boobu ak ziyaar boobu, ñu ngi ci jiital soxna Aminatu Siise mi nga xam ne moo jiite daara ji ak liggéey bi. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel bu baax ci liggéey bu rëy bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawee. Waaye ñu ngi nuyu waay jur dongo yi nga xam ne ñoo wóolu daara ji, andi fi seen njaboot ba Yàlla dogal tawféex ji am ci. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax. Waaye di nuyu donga yi nga xam ne ñi ngi jàngee ci daara ji, moo xam donga bu góor wala bu jigéen, wala sax ñépp ay jigéen lañu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen jaajëfal. Waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ne teewe nañ jataay bi, di ay jullit yoo xam ne yëg nañ ne Alquran seen yëf la, ñu moom ko, ñu woo leen ci Alquran, ñu wuy si. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dalal jàmm fii ci Naylul Awtaar. Ñi ngi leen di ndokkeel bu baax, di nuyu mbooleem dëkkandoo yi ak mbooleem soppey Alquran yépp. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax. Di wax ne daara Naylul Awtaar ci jataay yu tedd yi nga xam ne doon na ko amal ci at yi weesu, mu mel ni def na ni mu daan defati ci liggéey, liggéey bu am solo. Yàlla dogal mu am donga yu wattu téere bi, mu nekk résultat bu am solo bu rafet lool, macha Allah. Lu toll ci 17 personnes mokkal fi Alquranul Karim ren. Mu mel ni tey suñ na daara Naylul Awtaar, ki jiite liggéey ba soxna Aminatu Siise, daara ji ren am nañ 17 nit yoo xam ne ñoom ñëpp mokkal nañ Alquranul Karim, ñu teel leen. Te yaakaar naa daaw ci waxtu wi daje woon nanu fi, mu amoon liggéey bu am solo bu mu taxawe woon ba présenté ñu woon ñu am mbooloo mu mokkaloon Alquranul Karim. Ma wax ne diggante daaw ak ren, su woote waatee jataay bu mel nii, Wanaat ñu 17 yu mokkal téere bi. Macha Allah, soxna Amina, liggéey bi am na solo, waaye ànd na ak pas-pas bu wér lool ak jox yitte. Ndax ku nekk xam na ne 17, résultat bu am solo la boo xam ne pas-pas moo koy maye. Bu ko defee, ñi ngi lay ndokkeel di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu guddal fan wi, yokk wér gi, ba li nga yéene ci daara ji ak ci Alquranul Karim, suñu Borom mottalil la ko. Su ko defee, mu mel ni ren mooy troisième édition bi nga xamee ne ñi ngi woote woote bu mag bii ci officialisé ko, ci woo nit ñi tànt wane liggéey bi. Waaye mel ni ne bu dee ci résultat toog ci jalsa teel xale yi kaamil bi, ñu ngi ci cinquième édition. Waaye nag pour ñu yaatal ko, woote woote bu yaatu bi, ndax xam ngeen ne daara Naylul Awtaar ni mu njëkke woon mooy bu xale yi mokkalee da doon woote rek, waaye juru donga yi teew ci daara ji, ñu teel leen mushaf bi, ñu ñaan, jox leen seen shahada, yewee ko. Waaye comme léegi ni may wax ne àdduna fi mu toll, média daf cee am solo lool, surtout li nga yor bu fekkee lu baax la, lu rafet la, nga médiatiser ko bañ xam ne lu baax mi ngi am ci terrain bi. Su ko defee, ñeneen ñi nga xam ne it ñi ngi ci yeneeni safaan teñ foogoon ne lu baax amul, bu loolu feeñee ci seeni bët, dana tax ñu góorgóorlu ji waaj roy ku mel ni soxna Amina mi. Loolu ku nekk xam na ne fi àdduna toll, lépp looy jàllale, moo xam lislaam la, moo xam lu mën a doon, jëfandikoo ci communication lu am solo la. Bu ko defee nag, loolu dafa bokk ci communication, mooy li nga yor nga feeñal ko, publier ko ba nit ñi xam li ngay def mooy lan. Ndax xam ngeen ne ku mel ne soxna Amina ci suñu réew mi, suñu dawee ay at tuuti ci ginnaaw, xale bu jigéen gu wattu Alquran mën naa jafe, waaye ñu weesu ko, ñu weesu ko. Léegi nii nag weesu nañu ko. Waaye nag àgg ci jigéen gu am pas-pasu nekk ab jàngalekatu Alquranul Karim, loolu moom bëreegut lool. Waaye àgg ci pas-pas ubbi daara, nangu faa toog, ànd ak jafe-jafe jaak coono yépp, nga ubbi daara ne fa, ak ni ñu xamee ci suñu aaday dëkk bi ni mu mel ci jigéen ñi, ci bëgg xew yaag ya ca aju, ci bëgg àdduna yaag ya ca nekk. Su soxna ñëwee wane lu mel nii, kon loolu dama jàpp ne dañ ko war a médiatiser ba jigéen ñi xam ne ndeke li ñuy nekk muy ay folklore, dañ ko war a bàyyi, ñu ñëw ci beneen yoon bi. Ma wax ne bu fekkonte ne loolu rek doy na, waaye mu woote jataay am 17 xale ci en tant que jigéen jiite daara ji, loolu waratuta doon loo xam ne dañ koy tëjoo ci daara, waaye dañ ko war a fésal ba soxna yi nekk ci waar wi di jàngale yëg ne kat war nañoo gën a dox, def ko référence. Ñi ci nekkul jàngee ci moom pour gën a góorgóorlu. Su ko defee loolu, macha Allahu taala, ren mooy troisième édition, ñu am 17 donga yu wattu téere bi, macha Allah, di résultat bu am solo. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal ko ndam te ndam yi gën a yokk, bàyyi ko ak sagoom ba li mu bëgg a liggéey ci téere bi ak ci lislaam lépp, suñu Borom mottalil ko ko. Su ko defee mu mel ni njëkkante ak waxtu bi, ndax lu bari dem na ci. Incha Allahu taala danañu ubbi jataay bi ci lenn ci dongo yi nga xam ne ñooy gunge ñi mokkal Alquranul Karim. Ndax wax nañ leen ne am nañ fi 17 donga yu wattu téere bi. Waaye ñooñu bala ñoo waaj bay ñëw, daañu am ñu leen gunge. Waaye gunge bi it danañu ci feeñal liggéeyu daara ji. Ndax bu fekkee ñi mokkal ñooy tari rek, mel ni la ñooñu mënees na leen layalee, ñoom kay dañoo mokkal, comme dañoo mokkal buñ taree loolu du kéemaan. Waaye ban liggéey la ñuy liggéey ci daara ji lu jiitu xale bi di mokkal Alquran, ci mokkal, ci njàng mu rafet, ci teg ko ci aw yoon? Loolu feeñal ca liggéey ba mooy nga jukki ci ñi mokkalagul wane ko. Su ko defee kon danañ ci am ab lim boo xam ne ñooy ñëw ñu feeñal ci liggéeyu daara ji, waaye ñu gunge ñi nga xam ne ñoo mokkal Alquranul Karim. Su ko defee suñ ci jëlee ab lim, danañu taxawandi incha Allah dugalaat ay anachid ni ñu ko defee ci bi ñuy ubbi. Su ko defee anachid yi danañ ko def ñetti xaaj. Suñu dugalee ñaari xaaj yi, danañu ñëw, macha Allahu taala, ci ñi mokkal Alquranul Karim te toll ci 17. Suñu leen dugalee ba mu xaaj, danañu leen andil benn kuréel ci kuréelu daara ji, ñu ñëw jàllale fi Lenn ci kiimaani Alquranul Karim mooy nëbbu kaamil bi, laaj leen lenn ci ay paas par paas, fi ñu tàmbaleeg fi mu yem, te duñu ko gis. Loolu kuréel boobu suñ ci accès, incha Allah, danañ leen présenté, ñu ñëw def yëngatu boobu. Su ko defee, su noppee ñu àggalee li des ci liggéey bi ci tari Alquran. Su noppee, incha Allahu taala, am na ci ñoo xam ne dañ leen a waajalal ay shahada yoo xam ne yenn yi shahada yi encouragement la, yenn yi shahada yi sant nit ki ci ay jëfam yu baax la ak ay taxawaayam yoo xam ne daara ji dañ koy yëg, jox ko shahada bi ngir ne ko waaw góor, yëg nañ li ngay def. Su ko defee, incha Allah, danañu ci jukki ñaari nit ñoo xam ne ay wayjuru donga lañ. Kenn ki di Alaaji Sëriñ Mouhamad Gay Seck, Gay Seck di jàmbaar lool, taxawaayam rafet ci daara ji. Danañu ko woo, incha Allah, jox ko shahada. Su ko defee, keneen ki ci dolleeku mooy Sëriñ Saalihu Ñang, teñ gën koo xam ci wàllu li ma doon wax léegi muy média, mu di ci yëngu yëngu bu am solo, waaye ñëpp gis taxawaayam ci daara ji, waaye digganteem ak soxna Amina di diggante bu rafet lool, macha Allah. Waaye jumtukaay bi mu yor muy jumtukaayu yëgle, yëg nañ taxawaay bi mu ci am ci diggante jàllale lu mu man ci kem kattanam ci daaray soxna Amina. Xam ne bari na ñu xam soxna Amina ak yëngutoom ci émission yi may def ci nga koy yëgee. Su ko defee, kooku taxawaayam rafet na lool, macha Allah. Daara ji dana am shahada bu mu ko jox ngir yëgal ko ne taxawaay yi ngay def rafet na lool, ñi ngi lay encouragé nga gën koo yokk. Su ko defee it, macha Allah, am na soxna su fi jaaroon, jàngee fi, doon fi jàngale, jàmbare lool. Yàlla dogal mu bàyyi koo fi dem sëy Cees. Incha Allah daañu ko woo moom it, sargal ko, ndokkeel ko. Su ko defee it, am na ay yeneen i jaayisa yoo xam ne jàngalekat yi fi nekk ci daara ji ñoom ñoo fi nekk. Soxna Ami Siise dana leen ndokkeel, sargal leen, ngir xam ngeen ne liggéey bu toll nii ci 17 donga ci mbooloo, suñ amee diggante daaw ak ren 17 donga yu mokkal téere bi, yëg nañ na du benn loxo, waaye ay loxo lañ, équipe la, mbooloo ko liggéey. Su ko defee, mbooloo moom nga xam ne ñooy ay jàngalekat te di ko jàppale ci daara ji, ñoom it dana leen jox ay shahada ngir jaayisa yoo xam ne da leen di wan ne seen taxawaay ci daara ji rafet na, encouragé leen ngir ñu gën a góorgóorlu. Su ko defee, am na benn xale bu ñu tànn ci daara ji pour wane ne moom moo gën a yaru ci daara ji, ndax xam ngeen ne daaray Alquran, yéene ji mooy jàngal nit ki Alquranul Karim, yar ko ci lislaam mu yaru. Su ko defee kon, bu ñu demee ba tànn benn xale, yëg ne moo ci ñi ñuy tàggat ngir ñu am ab yar, moom lañ gën a ràññee ci ne moo gën a yaru ci daara ji, kooku war nañ ko wan mbooloo mi, neexal ko ba bu ëllëgee yeneen moroomam yi man koo roy ci loolu, incha Allahu taala. Su ko defee, su loolu jeexee, daañu ñëw ci kaddu yi. Kaddu gi ci jiitu mooy kaddu wayjuru dongo yi. Kaddu gi ci topp mooy soxna Ami Cissé. Xam ngeen ne kilifaam di boroom këram daana fi yebal ndaw yëkkati kaddu, ndax mooy kilifa daara ji. Su ko defee, wayjuram dana yëkkati kaddu wala ñu yëkkatil ko ko. Su ko defee, kaddu daara ji, Sëriñ Amdi Moustapha Diop di jàngalekatu Alquranul Karim fële ca Janatu Mahwa mooy yëkkati kaddu daara ji. Su ko defee, loolu mooy ok. Kon bu ko defee, rectification boobu rek lu am solo la, mooy kaddu daara ji bi nga xam ne sëñ Amdi Diop moo ko waroon a yëkkati. Yaakaar naa dañu am ak coppeeku gu ci dugg, mooy soxna Ami Cissé moom mooy yëkkati kaddu googu ci turam. Te loolu xam ngeen ne moo gën a yàlla, ndax moo liggéey liggéey bi, moo woote woote bi, nit ñi moom lañu wuy si. Kon bu ko defee, kaddu googu di tëj jataay bi, moom moo koy yëkkati, sant mbooloo mi, ñu ñaan suñu Borom tabaraka wa taala defal ñu ndimbal ak tawfiq, nangul ñu liggéey bi, macha Allah. Di sant it, xam naa liggéey bi, incha Allah, ñu fas yéene ko séq ak suñu xarit, suñu doyen, sëñ Daara Omar Kane. Moom nee naa ko fi nga jaar sëñ daara yi ba sa tur wi moom faaw ñu ne sëñ daara door a wax Omar Kane. Loolu tawfeex la, waaye taxawaayam ci daara it nag wane na ko. Su ko defee kon dañ koy jox mu nuyoo rek, ñu dugg mubasharatan ci liggéey bi, incha Allah. Di nuyu sëriñ daara yi fi teew yëpp ak gan yi fi teew yëpp. Ñu ngi fi gis suñu kilifa sëriñ Abdou Samad Mbuub, Ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko dalal ci jataay bii di jataayu Alquranul Karim, nga xam ne ab jataayam la ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci téere bi. Ñi ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko dalal jàmm, waaye di ko ñaanal Borom bi tabaraka wa taala guddal aw fanam lool, yokk ak wéram, ba Alquran ji muy tasaare mu jàll fu gën a kawe njortam. Ndax kat liggéey bii ñuy liggéey muy wéral Alquran, jàng ko njàngin wu rafet wu wér comme ni mu wàccee woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla defal na ko tawfiq mu liggéey ci liggéey bu rëy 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 rëy. Moom la may wax ne ku nangu ak ku bañ, lu baree bari da ngay jàngee ci moom, wala nga jàngee ku jàngee ci moom, wala nga jàngee ci ku jàngee ku jàngee ci moom. Kon liggéey boobu Yàlla na ko ko suñu Borom nangul te gën koo kattanal ba li mu ci yéene suñu Borom defal ko lu gën a kawe njortam. Su ko defee di nuyu mboolem yeneen sëñ daara ji, gis naa fi sëñ Makhtar Diop ak sëñ Abdoulaye Ndiaye ak mboolem sëñ daara yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen dalal jàmm ci jataay bu tedd bi, sëñ Omar. Kon bismillah, ñu dugg ci liggéey bi incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdul Xadir Jili, maa ngi lay fay nuyu, waaye di nuyu mbooloo mi ñëpp, di nuyu soxna Ami, di nuyu képp ku teew ci baas bi, waajur yi, di soññe rek képp ku nekk ci biir kër gi nga ñëw. Xanaa bañ a guddal ci nuyoo bi rek, ndax jox la nga àggale incha Allah. Ni nga ko waxee, di jaajëfal bu baax sëñ Abdou Samad. Li tax nga sori ci moom, donte ay sëñ daara bari, délégation yi ñëwaguñ ci, waaye comme moom sëriñ la ci soxna Ami Cissé, ndax soxna Ami fa lay tot bi xëy fa lay dem di defar alxuraanam, jàng fa ba am fa riwaayate Warsh, am fa Xaaluun, am fa Hafs, am fa itam Shu'ba, yaakaar naa lay dem la war a jeexal ren. Su ko defee kon loolu moo tax nga sori ci moom, waaye délégation yi sax ñëwagul incha Allahu taala. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Doy na sëkk dëggal ci li nga wax. Ndam yi Sénégal am ren yépp, xale yi jógee Touba, bépp xale boo xam ne Yàlla dogal na nga dem bitim réew ñëw, benn nga dem doon jànge ci moom, wala sa sëriñ jànge ci moom, wala sa sëriñ jànge ci ab sëriñ kooku rek, comme ni nga ko waxee rek, loolu doy na sëkk ñu firndeel ko. Kon macha Allahu taala, ñu koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal bu baax a baax suñu sëriñ yi mu àndal, muy sëriñ Abdoulaye Ndiaye, sëriñ Cheikh Diop, sëriñ Makhtar Diop, ñoom ñëpp ñoom suñuy sëriñ lañ, ñuy jàng ci ñoom, nekk seen talibé. Ñoo leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal képp kuy safoo téere bi rek, macha Allahu taala. Kon si Abdou Khadir, jërëjëf. Su ko defee nag tur yi moom sëñ daara yi ñoom ñëpp nangu nañ, alhamdulillahi rabbil alamin. Damay wax sëñ daara dañuy wax naan man li ma am ci xam ci sëñ daara bari na, waaye su ma accès ba sa numéro sëñ daara Omar Kane laa ciy bind. Kon loolu Yàlla ñu ko defal, ña ngi ci, Yàlla suñu Borom doole dimbale ñu bañ jéggi suñu bopp te gën a liggéeyal téere bi, gën a liggéeyal sëriñ daara yi rek, incha Allahu taala. Bismillah.
Macha Allah, ci nuyoo bu am solo bu jot boobu, xam naa ñu njëkkante ak waxtu wi rek. Woo dongo bi njëkk a jàng di ñu ubbil jotaay bi, muy soxna Mbène Mbakke.
الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي، هارون أخي اشدد به أزري
وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفر فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا
لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبصرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق الله العظيم.
الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذا أقسموا ليصرمنها مصبحين. ولا
Macha Allah, soxna Mazkuratu Siise.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته
لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
حسبك، ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. ولقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.